Mbokki taskatu xibaar yi. Bon, parce que léegi Sénégal fi mu yegg, peut-être xëy na du sax média mooy informé dëgg-dëgg comme ni mu jaadoo. Maintenant information fu nekk lay senne. Lat Diop dafa bénéficier woon ay avantages yoo xam ni takkatal ndomba tànk gi mu amoon moo ko joxoon, muy passeport diplomatique en tant que ministre bi yor lu jëm ci wàllu sport ci gouvernement bu Sénégal.
ci la ko
Yooyu lay avantage mu doon bénéficier woo, dafa jaadu bi mu nekkatul ministre mu delloo ko. Donc loolu la ñu ko xamal ni mënatoo avantage wu ci passeport bi nga yoroon. Donc dañ koy téye, après jël passeport bi, dootul voyager, voyage am dafay annulé wu. Donc est-ce que bokk na ci autorités yi nga xam téye nañu leen nag wala déet pour ñu bañ a génn Sénégal? Bon, je pense aussi même gouvernement bi dafa war a def lu gaaw a gaaw pour procéder le plus rapidement possible ci li nga xamante ni bii mooy dogal yi nga xam daf koy jël ci anciens dignitaires yi nga xam ni dañu nekkoon ci nguuru Macky Sall, te yoroon gestion yu am doole ci réew mi, yoroon alalu askan wi, te ñu war a def, war a rendre ay comptes. Te xëy na mun nañu sax am sikki sàkk ci ni seen gestion xawoon na sant Njaay. Donc yooyu yëpp bu ñu ko càmbaree, donc war nañu gaawal xam ba xam ñen ñoo am sañ sañu génn, parce que tey bu ñu la nee ancien ministre sport téye nañu ko parce que daf doon bénéficier wu ci lu ñu moom ñun ñëpp, muy passeport diplomatique, xëy na boo xam ne en tant que ancien ministre bi yor lu jëm ci wàllu sport. Donc tey bu fekkee jël nañu passeport boobu, mu dem demander visa aussi, day génn ni mu ko neexee. Donc am na ñeneen ñoo xam ne dañuy continuer di génn même bu dul passeport diplomatique mais ak passeport ak visa. Yooyu yëpp nag tey war nañu def ay démarches après bi ñu taxawalee li nga xam mooy parquet financier bi. Ñu xam ñan ñoo am sañ-sañu génn ak ñan ñoo amul sañ-sañu génn, parce que xalifa nguur Macky Sall gii, ñi ngi ci dénkoon ay responsabilités, ñi ci yoroon alalu askan wi, mënuñoo fexe ba duñu rendre compte.
Bien sûr.
Parce que dafa bëri yoo xam ne ay ndëngte la yoo xam ne amoon na ci, te diggante fi mu nekk nii lu mu gën di yeex, nit ñi di gën di fàtte. Ñoom ñu mel ni liñ defoon dagan na, ñoom ñu mel ni tey dañuy wane seen doole, ñoom ñu mel ni tey dañu taxaw pour nekk ay opposants yu radical yu dañuy empêcher réew mi pour mu dox ci ni mu jaadoo. Tey jamono jii am na ay dignitaires, ay ponkal yoo xamante ni bi bu ñu ubbee seeni ay dossiers, dootuñu tal di instrumentaliser kenn ba ñu naan lii bu demee Assemblée nationale dina jàll wala du jàll. Bon, je pense xëy na am nañu lépp ci seen loxo. Président de la République am na rapport bàyyi ko ci IGE, am na rapport Cour des comptes, war nañ ko jox parquet financier pour mu ubbi ay dossiers pour am ñenn ñoo xam ne daañu jublu ci ñoom le plus rapidement possible pour jéem a indi solution par rapport ak ce qui se passe. Donc jàpp naa ni xëy na ci Lat Diop, téye bi ñu ko téye dina def déclic. Dina def déclic, dina tax xëy na ñu gën a baral jéego yi pour ubbi yenn ci ay dossiers, parce que Khalifa, mënuñu chaque jour ñu gis benn dossier boo xam ni kenn ci gaa yu Macky Sall yi ñoom ñoo ko yor, kenn ci gaa yu Macky Sall yi ñoom ñooy continuer di def lu leen neex ci seen am-am yoo xam ne dafay génn quoi, di senn. Alors que ba léegi nii nada. Tey par exemple littoral bi gis nañ li fi am. Mbourkat gis nañu li fi am. Yeneen ci ay localité gis nañ li fa gaa yi def ci wàllu suuf, ba ci sax fii biir Dakar.
Dakar bi.
Bëkk dem ñu ngi wax ay am ami fa Farba Ngom ci Mermoz, ci faneen ak faneen ak faneen. Presse bi di ko relater, presse bi di ko génne. Mais yooyu yëpp opportunité la yoo xam ni nguur gi mën na ko saisir, parce que Sénégalais yi tey li ñu gënoon a xemmem du question dong indi changement de, mais sàcc gi ñuy sàcc seen alal du koy gis te amuñu ci pexe, ba noppi ki leen sàcc di leen bundu xataal. Donc defe naa ni kilifa yi war nañu procéder rapidement pour ubbi dossier yi jox ko parquet financier pour ñu sàccoon alalu askan wi ñu mën a nangu li ñu sàccoon ci ñoom. Loolu la Sénégal soxla, parce que ay milliards yi milliards la ñu sàcc. Xaalis boobu ñu sàcc nag tey dañ ko war a jël am faneen fu ñu ko def. Sénégal école yi waa ji ubbi, soxla nañu tabax ay classe. Gis ngeen inondation yi li moon waa Sénégal, donte woon ni lu dogal bu jógee ci Yàlla la. Mënuñu jël benn décision instant bii nii ci wàllu ay grands travaux, ay chantier mënul nekk, parce que ñu ngi ci jamono hivernage bi. Am na ay chantier yu mag yu nekk ci seen kanam yu leen di xaar. Ci chantier yu mag yooyu tey fi mu commencé gul kese kese kese, muy li nga xam ne mooy question d'urgence yi nga xam ni moom la docteur Cheikh Tidiane Dièye bëggoon a jublu di liggéey. Gis nga kenn, gis nga libéral bi fi mu ko mujj indi, dem ba indi jiixi jaaxa ci xelu nit ñi. Ñu commencé naan ñu doon woote changement, ñu ngi dugg ci lu leerul, ñu ngi def ay marché gré à gré, ñu ngi def ay marché yoo xam ni négociation directe la. Te loolu mooy jubadi ak ñi me Yàlla, parce que kenn ku nekk xam nga ni yoonu Sénégal, question bi nga xam ne dafa concerné wàllu inondation, bu fekkente ni bii dafa sonal askan wi, am fu mu yóbbu askan wi.
Kilifa yi am nañu sañ-sañu procéder rapidement pour régler question d'urgence boobu nga xam ni soxlawul def appel d'offre. Mais bi ñu defee noonu nga xam ni soxlawul def appel d'offre, dafa am marché bu ñu jox entreprise bu qualifié wul, wala capable wul, wala amul finance bu ko permettre mu procéder ci travaux marché bi mu gagné.
Pour mën a doxal.
Pour mën a doxal. Benn ñaareel bi ci des, luy jar 10 dërëm daf ko jaay gouvernement bu Sénégal 100, loolu xel mënu koo nangu.
C'est pas normal.
Alors bi ñu annulé marché boobu, non seulement ki def marché boobu ñu jëlee ko fa mu nekkoon, mais gis nga boucan bi mu indi. Alors ci nguuru Sénégal, kañ la dàq DG doon indi événement, doon indi problème, doon indi coow lii nga xam ne tey am na ko ci dàq bi ñu dàq docteur Cheikh Dieng?
Daa am problème de.
C'est un Sénégalais comme tout le monde. Ñu confier ko benn liggéey, amuñu ci satisfaction, mais ki ko confier liggéey bi am na droit wu dàq ko. Ki ko confier liggéey bi am na droit wu jël ay dispositions. Ki ko confier liggéey bi am na droit gis ay manquements yu am, mu jël décision. Tey président Bassirou Diomaye Faye, bu ko neexoon tey tey mu xëy ni Sénégal du am gouvernement, dissoudre na gouvernement bi. Bu ko neexoon mu dafay taxawal gouvernement boo xam du am premier ministre. Bu ko neexoon tey tey mu dissoudre Assemblée nationale. C'est-à-dire que am na prérogative def lu mel noonu. Alors ci conseil des ministres la ñu jël dogal remplacer ko. Ba léegi ñun médias yi ñooy utiliser moom dàq ak limogé ak nangam ak nangam, mais de toute façon li am mooy dañu ko dàq, appelé à d'autres fonctions. Donc moom docteur Cheikh Dieng mun na dem faneen bu fekkee am nañu ci moom confiance. Bu ñu amul ci moom confiance, politique du pour seddu, du pour cëru. Kon tey war nañu baral jéego yi, procédé gaawantu ci ñi sàcc alalu askan wi, ñu leeral ko. Parce que gars yi ñu ngi commencé am fidde, parce que dañoo foog ni ñi leen di tuumaal amuñu ay preuve. Dañu foog ni li ñu leen di toppee loolu amul. Dañu foog ni ñoom dañu am sañ-sañu def lu leen neex, alors tel n'est pas le cas. C'est-à-dire que dañoo jalgati alalu askan wi. Ku nekk xam na ni gestion Macky Sall baaxul. Macky Sall moo jëkk a wax ni samay njaboot ay sàcc lañu. Bien sûr, moo ni am na ay dossiers yu graaw yoo xam ne teguwul ci yoon, waaye man maa ci teg sama conco. Dossier bu ñuy teg ci conco nag dafa war a dem ci yoon. Ke jiite ni du dem ci yoon, daf ciy def ni mu ko neexee. Donc loolu nag bu méngoo ak rapport yi génn ci IGE, mu doon lu leer nañ, rapport yi génn ci OFNAC, rapport yi génn ci Cour des comptes, ñu taxawal parquet financier. Dossiers yi dugg ci seen loxo, war nañu gaawal Mbir yi ba nga xamante ni bii balaa ñu yegg ci wax ay waxi élection, balaa ñu yegg ci wax waxu leneen, tey gars yi war naa am lu ñu tal.
mbir yi.
Parce que ñoom ñëpp, koo ci gis dafa nanti, koo ci gis milliardaire la. Pour lan? Fu ñu xëyal nit ñi? Ban doole lañu am ci Sénégal? Am nga nomination, jox nañ la këf koo xamante ni budget bi ay milliards la, nga ciy gagné ay marché, di ci joxe ay marché, mais di ci duy sa poche ba xëy benn suba nekk benn milliardaire. Après ça passe comme ça. Ñu ni déet, nga am ay domaine ci wàllu suuf loo xam ne kenn xamul nu mu Te mu wóor la ni loolu logiqueul.
12 weer, 12 ans.
Donc jàpp naa ni président de la République war na gaaw baral jéego yi pour ñu teg loxo sàcc yooyu, pour ñu expliquer seeni ay biens fan lañ ko jëlee. Xam nga parquet financier dafa gaaw na, xalifa. Gars yi dañu foog noonu la simple, du simple noonu de. Yow déjà di nga wax sa ay biens force. Boo waxee sa ay biens ba noppi, di nga bàyyi ñi nga ko wax ñu dem procéder yi def ay enquête, xool ba xam li nga wax dëgg la wala dëgg. Après li nga déclaré, est-ce que du am leneen lu feeñaat?
Surtout.
Dinañu seet la nga la mooy ay prête-nom ci biir. Yooyu yëpp dañ koy xool, soo ko xool yow bi nga faloo ak léegi, lii nga ne am nga ko, fan nga ko jëlee? Souvent ma dégg ci détracteurs yi ñu naan diw ba mu commencé liggéey ak léegi, ba mu commencé liggéey ak léegi. Mais même booy liggéey, booy tibbee xaalis ndeyjoor ak càmmoñ, am na am-am yoo xam ne mënoo ko am.
Yenn milliards yi.
Raisonnable parce que bu fekkoon woon ni da nga am ci ay biens sax loo xam ni bu ñu estimer valeur bi mun na nekk ay milliards, grawul, parce que mun nga ko jënd 10 millions, 3 at mu nekk 10 milliards peut-être. Ñu ni bien la, bi ma koy jënd lii laa ko jënde woon, mais tey valeur bi fii la toll, loolu amul problème. Mais bu fekkente ni bii da ngay jënd valeur ay milliards, di tabax ay bâtiment wu milliards, sa compte banque ami milliards, sa poche ak sa kër ami milliards, mais xaalis boobu logiqueul.
Nan la mën a gaawee noonu?
Di tibbee gauche ak droite, loolu yanuwul maanaam, loolu logiqueul. De ce fait que war nañu baral jéego yi, ñu xam gaa yi jalgati bi ñu jalgati alalu askan wi, ñu xam ni teguwul fenn, et ñu jël seeni ay responsabilités pour jubbanti ko le plus rapidement possible.
Voilà, mais beneen aussi ki ñu woolu woon mooy commissaire Keita. En tout cas ci laay la daanaka mën nañ ko bañ a xam.
Li tax ñu woolu ko yu demee noonu, waaye moom it peut-être amaana mujjee woon nañ ko bàyyi woon mu ñibbi li nga xamante ni moom mooy ci këram. Waaye te est-ce que du firndeel que ni ñenn ñi nga xamante ni tout le temps dañu doon jël seen temps di attaquer, moo xam le président, moo xam le premier ministre, ñu bàyyi xel bu baax a baax que ni à tout moment mën nañ leen woolu?
Khalifa. Commissaire Keita moom dañu ko war a comprendre rek, ñu bàyyi ko.